Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Salam TV, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñu ngi fi Gueule Tapée, rue 56 angle 66, école Benz, fii rek ci ouverture Kawsara Boutique. Tey nag ñu won leen ambiance, won leen sañse waa Kawsara Boutique, waaye itam won leen réaction yi ñenn ci ñi nga xamante rek ñoom ñoo ñëwoon tey jile ci bés bi nga xamante ne mooy cérémonie d'ouverture bu Kawsara Boutique. Gis ngeen mbokk yi, Amdi Moustapha ak Mbaye Sène ñoom ñoo toog noonu, waa Kawsara Boutique, Kawsara Couture KSC. Mu nekk nag bés bu am solo ci ñoom, ay ndaw mën a liggéey, man seen métier, di ñëw ba jékki-jékki ne ñoom dañuy ubbi seeni boutique. Ku fa bëgg a dem rek mën nga dem foofu ca Gueule Tapée, rue 54 angle 66, école Benz, foofu ca Gueule Tapée. Voilà, ñu bàyyi leen ngeen dund ambiance.
Jaar defar ba mu baax, tabax ba mu kawe, waa Kawsara Couture ay daanaan, xale jóg waay, xale fula waay, yéen a nangoo liggéey, bari jom, seen yaay ñaanal nañu leen. Na loxo yi daje, tàccu leen lii, man dégguma dara. Na loxo yi daje, xale yaay leen, yéen a bëri jom, nangoo liggéey, waa Kawsara Couture. Juddu gore ne baay, fula fayda borom sama daanaan. AM Kawsara ca kaw a kaw, AM Kawsara Couture ca kaw a kaw, AM yéen a nangoo liggéey, xale yaa ngi nii, ndaw ñi yoole xale yeey ay daanaan.
Ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew. Wax dëgg fa ne Yàlla, woote ñu wuy si la dafa neex trop, ba tax na ne amuñu seen fay. Vraiment suñu xol dafa fees fees boo xamante ni am na àpp waaye amul fu mu yem. Vraiment bu ma leen gisee sama xol bi wallahi dafa jeex, dafa fees, parce que lii dafa nekk loo xamante ni dafa yàgg a nekk si ñun aussi, ñu nekk ay ndaw, jàng suñu métier, man ko, xëy na sax duñu ne man ko, ndax xëy na am na liñ ci Yàlla woon, mais du ñu def dara lu dul gën a sàkkuwaat ci yéen ñaan bu baax a baax a baax, gën a sàkkuwaat ci yéen ñaan, ndax tamit ñun dañu nekk ay ndaw di góorgóorlu, mënuñu dara, amuñu dara, waaye dañuy jéem. Tonton Ousseynou Faye démb dañ dem ci këram, mu dénk ñu ay cadeau yoo xamante ni wallaay tëj naa ba xaaju guddi mu nekk sama xel ba toog di ko xalaat. Moom mu ngi nii, ñu ngi koy dégg fépp ci àdduna bi, amul lu mu mënul. Te wallaay bu la waxee jaar-jaaram, sa yaram day daw. Mbay Sarr mii di sama grand wax na ko léegi. Li ma mën a wax côté boobu mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk suñu zone, nekk suñu côté, di gën a sàkkuwaat ci yéen ñaan bu baax a baax, di gën a sàkkuwaat ci yéen ñaan, ndax yéen rek yéen a ñu mën a jàppale, yéen rek yéen a ñu mën a jàppale. Boutique bi nag moomuñu ko, dañ ko ubbi, suñu tur moo si nekk, waaye moomuñu ko. Yéen a ko moom, bu doxee yéen a ko doxal, bu doxul yéen a ko doxal. Kon nag ñun xam nga lañ man di sabablu dem ci ñi nga xamante ni yaakaar nañ ne ñoom man nañ wala xam nañ, déglu leen, mu am lu ñu wax, conseil ñu, ñu jógee def loolu. Mais ci kaw loolu tamit dama leen di waxaat leen, Suñu tund wee, du ma wax Ngoundiane, du ma wax Mbousnakh, suñu tund bi, comme ni ko ñëpp waxee, noonu laa koy waxee. Ay jeunes talent kese ñoo fa nekk, ay jeunes talent kese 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 ñoo fa nekk. Mais len moo tax ñoom mënuñoo réaliser dara. Dafa am benn cadeau boo xamante ne à chaque fois moom lañ leen di wax chaque jour, dañ koy def suñu nopp muy metti trop. Muy lan? Séeréer dafa am fi ñu koy dégloo te kenn waru koo dégloo foofu, ndax tey jii boo xoolee xam-xam yi mu ngi fi, bopp yi mu ngi fi, xalaat yi mu ngi fi. Kon lan moo des? Jàppale ñu. Xëy na nag damaa mënewul wax bu baax, du ma def dara lu dul sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant bu baax a baax a baax a baax suñu parrain yi, di sant bu baax a baax a baax suñu invité yi, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Wallaahi man li ma war a wax yëpp xaw ma ko, ndax sama xol dafa fees. Dama toog di tuur ay xéewal ngir xol bu fees, parce que man mënuma siggi xool nit. Di gën a sakkuwaat ci yéen ñaan, ngeen ñaanal ñu mag sama doomu ndey ji, Yàlla gan ñu fee bàyyi, gan a dëgëral suñu ànd bi, ndax ànd bi nekk na ànd boo xamante ni àndu dëgg la, dëgg la, dëgg la si ñun. Wallahi ànd gis nga mbay fi ma ko jàppee mooy benn jour dañu toog, am benn wax bu sew bu nekk suñu diggante. Dañu toog maak moom ñoo bokk nekk, man ak moom kese ñooy fanaan, ñu bokk nekk, ñu toog ci nekk bi di waxtaan. Mu ne ma fi mu nekk nii, bu fekkente ne sama diggante ak yow Yàlla nar na ko fee yemale, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Yow yaa ma gënal sama famille. Barki Alxuraan lii la ma wax. Ma toog jooy loolu. Munu mosuma ko wax fenn. Moo tax boolewuma ko dara, yemalewuma ko kenn. Wallaahi la si bu dee bëccëg ñoo nekk. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax tamit nit kese la. Wallaahi nit kese la. Dañuy toog mu may xelal lu bëri, di ma wax lu bëri. Boo ñu gisee da ngay jàpp ne man maa ko mag ci ay at, mais sama morom la. Te comme ni ko Baye Sarr waxee léegi, ànd bi ànd baatin la, parce que amay tax ma gëm ko, def ñu souligner loo xamante ni mosuma ko xam. Man Moustapha laa tudd. Boo déggee turu Moustapha mooy turu yonante bi. Yonante bi kan moo ko njëkk a gëm? Ababacar. Ci mag ñi moom Babacar la tudd. Kon nag am na li Yàlla taxañ ci biir loo xamante ne xamuñu ko woon. Tey daje bi moo tax ñu xam ko. Kon du ñu def dara lu dul sant leen bu baax a baax, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax. Boutique bi ngeen ñaanal ñu ci bu baax, ñu dégg ko fu nekk ci biir àddina, ndax ñu ngi ci tànka yooyu. Xel baa ngi fi, jom baa ngi fi. Xëy na dafa am loo xamante ni Yàlla mataleegu ko si ñun, mais ñu ngi si yoon boobu. Di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax si yéen, ngeen gan ñoo jàppale. Jërë ngeen jëf.
Waaw, di jégaluwaat bu baax a baax yéen ci dérangement bi, temps bu ñu jël si ñoom yëpp. Xam nañ ne instant bi ñu nekk nii temps amul. Kon dañuy jégalu bu baax a baax a baax ci seen temps bu ñu jël. Ngeen nekk fi depuis boobu ba léegi, ñu ciy jégalu bu baax. Di rafetlu teewaay bi trop. Comme ni ko Moustapha waxee, cant bi amul ab, amul ab. Dañuy kontaan bu baax ci loo xamante ni man xaw ma sax lan laa wax, parce que commencement bi ba léegi boo leen ma seetloo xam ne xëy na gis na ci man trop.
Am na solo, may leen ko loxo waaye lii moom doy na waar rek. Et sans plus tarder, ñuy remercier mbokk yi fi teew yëpp, di remercier aussi les sites ñi fi teew, les médias, les sites internet comme Légende TV de Ngoundiane, Salam TV, Mbousnakh TV, 7 TV, ah 7 Émission, oui, 7 Vision et Top 5 yi. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, vraiment am na solo bu baax. 7 Actu, waaw.
Macha Allah, rien à dire, xanaa di leen ñaanal rek Yàlla yombalal lépp, dem mu nekk ay boutique boutique, ñu ñëw fi di jënd. Bismillah si bii. Caissière bi fan la? Caissière bi aja ñu dem si kees bi. Ok, on y va.
Nan nga gisee boutique bi?
Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, nekk na loo xam ne lu encouragé ndaw la, parce que geste bu rafet la. Ay ndaw doomu Mbousnakh Ngoundiane dem ba taxawal lu mel ni biir Gueule Tapée, loolu fierté la te ñun ñëpp ci kontaan. Képp kuy doomu Mbousnakh Ngoundiane rek war nga ci am kontaan bu baax a baax. Ma leen di encouragé bu baax, di leen ñaanal rek yokkute ba ñu yëg ko ci barke Seydina Muhammad.
Mbaye, loo yëg tey ci bés bi tey?
Non, dama kontaan franchement. Xam nga ñaari doomu ndey moom, franchement duñ leen ñaanal dara lu sayta mu Yàlla musal leen ci saytaane franchement, ndaxte ànd bu rafet ànd nañ ko, jom am nañ ko. Kon nag Yàlla musal leen ci saytaane kese la ñuy ñaan. Macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dooli daal.
Noo gisee tey béréb bi ak ouverture bi?
Waa, xanaa santaat suñu borom, ndax lii wax dëgg Yàlla sant rek moo ñu war, ndax fi mu ne nii ñii maanaam dañoo wonewaat beneen yoon boo xam ne ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci métier, ñaan suñu borom jëm ci kanam. Bu ñu xoolee ci ñii rek, jàpp naa ne war nañoo mën a dem. Waxuma la ay ndaw sax, waaye ñi leen mag sax war nañoo mën a xoolee ci ñii référence pour dem defi lu mel nii, ndax lii jàpp naa ne wax dëgg Yàlla soññe la ci ñun ñëpp ñoo xam ne dañuy jéem bëgg am lan dara ëllëg. Wax dëgg Yàlla, vraiment di leen di ñaanal suñu borom taxaw leen, defal leen li koy seen jot jaay Seydina Mohamed. Boutique bi nag dem ba doon ay boutique boutique yu mag a mag, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Baye Fall bi, ma am nga jàmm, maa la raw, lépp taw fee. Jaajëf, jaajëf.
Pardon. Ak naka mu Sidi, tey loo yëg tey bi nga ñëwee ci place Bouba Kane bi?
Macha Allah, xanaa di kontaan bu baax vraiment, di am mbégte bu baax ci li nga xam ne xale yi créé nañ ko, mu nekk lu am solo, parce que jeune dafa war a am vision. To vision bi ma gis tey ci xale yi vraiment nekk na lu am solo si biir commune bi, si suñu tund bi nga xam ne xale yi ñu ngi fay jógee di ñëw Dakar di liggéey. Kon tey bu ñëwee ubbi boutique bi, vraiment c'est une première bi nga xam ne gis naa ku dëkk si tund bi def ko. Di leen ñaanal jàmm bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla gën a jàpp si liggéey bi, di teg leen loxo.
Solo nga gis nga yére yi.
Non, yére dinaa fi ñëw, dinaa fi ñëw, gars yi dinaa laale ak ñoom parce que gis naa fi li ma bëgg. To vraiment kii sama doomu ndey la, man mii di wax yow sama jarbaat lay nekk. Kon dinaa ñëw jàpp si boutique bi, di fi jënd yére. Loolu moom xam naa ko, incha Allah loolu dina am.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Soxna.
Naam.
Sa réaction bi ginnaaw bi nga gisee.
Man de, balaa ngay continuer, damaa kontaan. Yàlla xam ne damaa kontaan ba mënuma wax. Moom xamante nañ bu baax, du question du ñu nekk doom bàjjan, mais depuis bu mu commencé ba léegi ku am jom la te ku bëgg lu muy def la. Te dañ koy.
Yow da ngay promouvoir, da ngay promouvoir.
Waaw, man moom lii sama affaire la, fii moom sama domaine la. Dañ koy ñaanal Yàlla jàppale leen ñoom ñëpp, fu ñu bëgg a yegg Yàlla yeggal leen fa, te mu doon li gën si ñoom, incha Allah. En tout cas kontaan nañ, kontaan nañ.
Monsieur le maire.
Salaam.
Sa impression li nga yëg bi nga duggee ci béréb bi.
Waaw, salaam. Kontaan rek. Xam nga ne man moom je suis dans mon bain. Man baaxum, mais dama bëgg lu baax. Demuma, mais dama bëgg koy dem. Ah, te lii wax dëgg Yàlla, ah, non seulement dafa baax, mais dafa tegu ci raay bi. Ñii Yàlla leen Yàlla lafal cat rek laa leen di wax. Ñaala leen Yàlla barkeel li ñu sos tey. Ah, li Ndiol Fama di wax, kontaan continuer, loolu moo ma dal tey. Waaw, dama kontaan continuer, waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Kontaan continuer ba léegi rek. Mbaye, loo yëg tey, loo yëg, Mbaye?
Li ma yëg moom jarul may expliquer, sama xol moo fees. Kontaan nañ, kontaan nañ ci ñëpp ñoo xam ne ñoo déplacé pour ñëw fekk si.
Voilà, tey yaa ngi fi boutique Kawsara, lan nga yëg tey?
Ah, xanaa kontaan, bég si accueillir bi ak bitig bi nu mu nice, macha Allah daal. Dégg ndaanaan dëgg dëgg daal, soo fi duggee ba ñu solal la, nga xam ne ndaanaan dugg na fi. Fans yaa maa leen di sant, di leen gërëm rek, di leen wax bon courage, ñu gën a jàpp, gën a téye daal, xam ne àdduna lépp teraanga la, te ñoom ñoo ñu mën a pousser ba ñu egg fu ñu bëgg a egg, ñoo ñuy may courage.
Maa leen di sant bu baax.
Jël ma yow.
Voilà, tey ma nekk ci boutique Kawsara Couture, lan nga yëg tey ci ouverture bi tey Kawsara Couture?
Waaw, loolu moom avant tout sax dama lay nuyu Salam TV, di ñaan ñëpp ñëw abonné ci site bi tamit, parce que site bu amal nit ñi njëriñ la. Loolu weesoo, man Kawsara Couture dama cee bokk. Gis nga, ñun ñooy liggéey ensemble chaque jour, suba, guddi, bëccëg, ngoon, ñun ñooy nekk. Boo ñu gisee da ngay yaakaar ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, te fekk ne bokkuñu sax ndey ak baay, mais booloo moo ñu boole. Dañoo jóge village ñëw daje fa tamit, xam nga, liggéey boole ñu, ñun ñëpp ñu ànd di liggéeyee yéen. Loolu moo tax rek ba lii yëpp xew. Ñu ñaan rek site bi tamit yal na ko Yàlla jëmale kanam, di ñaanal Amdi ak Mbay mi nga xamante ni xam nga ñoom ñoom moom atelier bi, Yàlla defal leen tawfeex.
Yow Amdi sa doomu ndey nga, Amdi nekk Mbousnakh TV di liggéey. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectateur Mbousnakh TV ak liggéeyu Amdi bi?
Waaw, loolu sant Yàlla rek, parce que man maay Kawsara Couture di ñëw tey. Man Kawsara Couture, man daamina laa fay def. Kon ñoom bu ñu nekkee Mbousnakh TV, loolu dañuy sant Yàlla rek. Kenn ku nekk yaa ngi jàppale sa morom ci côté bu mu feete, waaw.
Kon ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal tam Mbousnakh TV dem ca kanam, Kawsara Couture dem ca kanam.
Ok, jërëjëf. En tout cas daal, KSC bitik bi, ñu ngi ñaan bu mu dem ba doon ay bitik bitik am fépp ci Afrique, fii ba France sax, bu fa mënee am benn bitik boo xamante bitik bu mag lay doon, Yàlla na mu am. Waaw, di ñaanal Salam TV rek, xam nga, mu dem ba raw site yi nekk ci Sénégal yëpp. Jërëjëf Salam.
Voilà.
Waaw. E kam ñeɗa xaƴa.
Voilà, tey ñu nga fekk, fàttali ñu tur wi.
Khady, Khady Ñing.
Tey yaa ngi ñëw boutique Kawsara Couture, lan nga yëg tey?
Waaw, am kontaante ci ñoom rek, ndax ñoom dañoo nekk xale yoo xam ne dañoo am jom, nangoo liggéey, xam li ñuy def te muñ ko lool. Xanaa ñu leen di ñaanal rek, surtout si seen ànd bi, Yàlla lafal leen cat, musal leen ci saytaane, musiba. Ñu leen di ñaanal seen ànd bi yal na yàgg. Ñu leen di ñaanal aussi seen bitig bi, luñ ci jubli yal na leen ko Yàlla defal ci darajay Seydina Muhammad, te mu jig leen lool. Xam naa nag wax ji du bëri ndax dañoo xaw a yàgg.
Voilà, mu nekk fii ci Kawsara boutique, Amdi Moustapha ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sène, ñoom ñuy ubbi seeni boutique. Gis ngeen mbooloo mi, gaa yi ñëw en masse. Ah, ñii ñu ngi jënd, ñii ñu ngi jënd. Gis ngeen produit, gaa yaa ngi jënd. Voilà, kon mën ngeen ñëw rek fii ci Gueule Tapée la, donc rek ngeen xool bagage yu baax yi. Voilà, am na yére, saak yaa ngi nii, gis ngeen saak yi. Voilà, am na ay saak, am na ay parfum, am na aussi ay dal, gis ngeen dal yaa ngi nii. Voilà, gis ngeen, y a tout ici, hein. Voilà, y a tout ici. Donc on vous appelle vraiment de venir en masse, donc fii ci boutique Kawsara. Voilà, kon mu ngoog. Voilà, ku wax Kawsara Couture wax Sarr Couture. Ibrahima Sarr, tey nga teew fii ci rek ouverture Kawsara boutique, lan nga yëg tey?
Waaw, kontaan rek, waaye bettu ma de. Waaw, ndax xam naa booy yi am jom lañ, am pas-pas ci li ñuy def, bëgg ko, man ko. Kon tey boo bëggee dara di ko def te man ko, boo xëyee am loo ci ubbi wala nga ciy liggéey, sa gën a yokk sa liggéey, warul bett nit ñi. Ndax man xam na, yow xam nga bu baax, ñoom xam nañ bu baax, maa ak ñoom ñoo bokk lu ñu bëgg ñun ñëpp. Ñun gëmuñu da ngay nekk ci benn affaire, ngay tailleur, nga yor benn machine rek nga ne doo évoluer. Ñun dañoo gëm ne dañoo war a dem ba investir ci ñaw bi. Ñaw, tant que demoo ba investir ci, doo xam njëriñ li. Man chaque jour, chaque jour loolu laay wax booy, ma ne leen ñun ñuy liggéey ci métier bi, bu ñu xool grand yi lañ doon liggéey, ñun demuñu, ñun duñ dem. Déedéet, loolu du gëm sa bopp. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Boo fekk, par exemple, man boo fekkee ma yor benn machine, man bu ma ñëwee naa doublé 100, keneen bu ñëwee fekk 100 na sax def de 200, ndax loolu mooy évaluation. Man ma gëm ne tey li ñuy def nii, man bettuma ci ñoom. Na mbay xamante nañ depuis loolu yàgg nañu nekk ñun ñaar ba tey Yàlla def lii nii. Nii ñaan Yàlla suñu borom nag mu nekk ay bitiku bitik. Man waxatuma bii de, nañ indi beneen laa wax, nañ ubbi beneen, def ko feneen, dem feneen, def feneen, ba wër ci région yëpp, tasaare ko Dakar. Na nekk ay bitik bitik, ndax mën nañ ko, te Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale bu baax a baax. Moom am di Am na solo trop, kontaan naa, salaam, dégg nga.